Cheikh Omar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, naka yitte? Alhamdulilah.
Fekk la ci bisu tonton Tafa bi, seen relation.
Waaw, sant rek. Tonton Tafa day sunu wëllëre wu yàgg sax, muy ku baax, di ku gore, ku yiw, ku tabe, ku lewet, ku fonk boppam, fonk nit. Waxuma nitam de, nit. Xam nga su ma ne nitam jàpp, mais nit la fonk, doomu aadama. Waaw, moo koo xam ne dañ koo ñeme quoi, ndax man du fépp lay dem, du fépp it lañ may dékk micro may wax. Buñ ma laajee ci nit, su ma xamut ci moom, dama lay wax kooku noonu xawma ci moom dara, mais xam naa ne ku baax la, ku lewet la, ku gore la, ku yéene boppam jàmm la, ba pare di ko yéene nitam quoi. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom.
Nekk lu am solo. Ma dugg ak yow nag ci Cheikh Omar, parce que Cheikh Omar, ñi la xam xam nañ ni ku yàgg ci aar ga, jékki-jékki woo rek feeñ. Ñi la xamul xëy na ñooy wax ni dangaa xëy rek cëpp ci aar. Sa tàmbali ci aar.
Waaw, sunu tàmbali yàgg na. Ñu ngi tàmbale woon ci commissaire, jóge ci commissaire dem ci Fatim Diop da baax, muy dëggu-dëggu, pare fa formé woon daaree xamle bu Grand Médine. Ñu nekk fa ba fii may waxee yow, ñu ngi ci 18 ans de carrière ci théâtre. Waaw, def formation yu bari nag, yu bëree bari def nañu ko. Yenn formation yi dañu ñu fekk ci troupe bi formé ñu, yi ci des dañoo dem fekk ji formateurs yi ñu formé ñu. Waaw, ñu ciy gëstu nag, ndax métier moom boo ci nekkee da nga koy essayer xam balaa nga koo def. Ndax sunu papa Souleymane Faye wax na ko, nee na xam soo ko jëf moo gën a wóor, ndax boo jëfee te xamoo da ngay sonal sa bopp, sonal ñi ngi koy defandool, sonal ñi lay seetaan. Moo tax ñi ngi def effort nag pour xam, donte xamaguñ lépp, waaye li ci ëpp solo ci li ñuy def ñi ngi góorgóorlu pour xam ko, te sunu borom mi ngi ciy dimbali. Waaw, mais am nañu yoon quoi, am nañu yoon. Waaw, ci côté troupe nag moom daaree xam ne rek laa xam, bu weesoo xale commissaire boobu ma la wax, te boobu presque daaree xam ne la woon, ndax élément daaree xam le ñoo fi nekkoon. Mais mosuma cuuc fii, cuuc fii, cuuc fii, non non, foofu rek laa mas a nekk, te Yàlla na ma Yàlla booleeg ñoom ba ñu ma suul leen wala ñu suul ma quoi.
Sénégalais ñu ci bëri biñ lay xam bu baax a baax wala rek biñ lay soog a gis, ñenn ñi ñu ngi la njëkk a gis ci ndogu li nga nekkoon ci tamit aussi def rôle bu am solo. Est-ce que mën nañoo xam naka nga def ba intégré wu foofu ci?
Waaw, loolu moom Biteye yi maa ngi koy nuyu, Mamadou Biteye bu Walf, moo ma gisoon côté Jandeer ci benn festival, ma joué benn spectacle boo xam ne one man solo woon, mu gis ma ci interprété, ma ci def benn conte quoi, di lépp loo xam ne xëj na benn paaloon bu tàpp, mu gis ci sama kàddu ne am naa présence pour côté Serigne. Ñoom Sa Ndiogou ak ñoom Tan Bombe di tourner, ma nuyu Sa Ndiogou, nuyu waale ñoom Tan Bombe. Ñu soxla benn sëriñ imam quoi, koo xam ne day ñëw di waaraate oustaz. Moo ne leen gis naa koo xam ne doy na ma ci, mu woo ma pour benn séquence. Ma ñëw def benn séquence bi, gars yi apprécié. Ci saa si la ñuy yokkaatal ma yeneen séquence ne kii warul yem ci bii kese. Ma am fa daanaka quatre séquences ci première édition bi. Yàlla dogal deuxième bi ma am fa lu ëpp huit. Sunu borom dem ba ñoom ñu jóge fa dem TFM, ma def fa Serigne Ngundu bi ak Galaay Codé Mbaye bi, ma def ko fa 3 ans. Loolu sant Yàlla la, parce que day wane ne aussi.
Yëpp passé, ñu gis la aussi Mœurs, nga nekk fa sëriñ. Ñu gis ni Cheikh Omar li muy joué série di ci nekk sëriñ dafa bari. Lan moo la motivé?
Waaw, loolu moom xam nga Sénégal ñoo am problème boobu. Dañoo am problème bu ñu la gisee fenn dañuy jàpp ne foofu rek nga mëne. Mais man dama koy wax chaque jour, métier bi lu ma ci waay sant su ma ko mënul dinaa delluwaat ginnaaw jàngi ko, parce que dama bëgg lu ñu ma ci sant ci personnage bu mu mënti nekk ma def ko. Te technique yooyu yëpp suñu borom dogal na jàng nañ ko, kon amuñ problème yooyu quoi. Mais xëy na sëriñ bi buñ la gisee nga joué Walfadjri, ñoom buñ la xamee dara dañuy bëgg loolu topp la, te fekk li ñu làq ci ginnaaw moo ëpp loolu te moo ko ëpp doole. Te boo xoolee même ci côté sëriñ yi sax day am différence, ndax boo xoolee ndogu li maa ngi fa tuddoon sëriñ Naam. Bi may joué ak Sa Ndiogou nekku moon sëriñ, bëkk néeg laa tuddoon Galaay Codé Mbaye. Bi may joué Brigade des Mœurs maa ngi tuddoon Serigne Pouy. Bi may joué ci Idole maa ngi tudd Serigne Bourou Bara. Bi may joué ci Infidèle maa ngi tudd Fodé. Bi may joué ci Njabar maa ngi tudd Sëñ Bulli. Kon tur yooyu wuute yëpp, personnage tamit noonu lay wuute.
Lu am solo.
Alors Cheikh Omar, ñu ci bëri xàmmee nañ ko, mais xëy na ràññeewuñu ko bu baax a baax. Mais en dehors loolu lépp, Cheikh Omar, lan moo ko dugaloon ci théâtre?
Waaw, li ma ci dugal, Saneex bi ngay gis ni Saneex maa ko njëkk a imité ci Sénégal. Kon suñ ne lu ko ci dugal, ñett ñoo tax. Benn bi ku ñuy wax Badji Mari dëkk Grand Médine, beneen bi ku ñuy wax Malick Fall dëkk Grand Médine, ñëw ma poussé na ma dama ko def théâtre ndax Yàlla am na lu la ci may. Bi ma koy def nag, buntu bi ma jaare woon ko ci imité Saneex. Ma dem benn instant ma xam ni su ma góorgóorloo am na leneen lu ma mën a génn lu bokkut ak loolu, ma bàyyi ko dem defi loolu. Moo tax sunu borom dimbali ñu, xaw ñu wan yoon bi tuuti.
Jamono bi nga imité Sanex, est-ce que toogoon nga ak moom, gisante ak moom, déggante ak moom?
Waaw, invité naa ko mu fekk si ma. Su ma amoon soxla dama doon dem ba këram ñu toog waxtaane ko, mu ubbiloon ma ci nag lu bari. Parce que man am naa mat nag ak fulla goo xam ne su ma doxee jëm ci yow te jëmoo ci man damay taxaw, ndax magum lëndëm ku làmbul daj ko mu làmbul daj boppam. Mais ubbil na ma, yaatal na ma, rafetal na ko, dara ñaawul.
Ñenn ci sénégalais yi jàppoon ni jamono ji nga imité Sanex xëy na amoo woon rôle, xamoo woon foo war a taxaw, xamoo woon foo war a jëm. Ñu ci bëri ci sénégalais loolu lañ jàpp.
Waaw, c'est normal parce que wàññi boo gis ci benn lay commencé. Cheikh Moussa Ka nee na ku xamul laajul ko xam xaw maw layam, ku toppatul Yàlla na topp waayam, mbaa lu ko dal bu mu ko xultu fa laayam. Boo xamul da ngay tàmbali. Boo gis nit ki dafa am fu muy jaar pour mën a dem. Imitation ci àdduna la nekk. Xam nga kan lañ du toppandoo? Yàlla sunu borom. Mais koo gis ci àdduna muy dund rek am na idole. Yow li ngay def am na lu la poussé mbaa ku la poussé pour nga def. Noonu la rek. Saa neex moom poussé pour ma def ko. Mais boobu it franchement tolluwaayu ne ndeke am na ay yeneen facette yu bokkut ak lii, gëw ma ko woon, xaw ma ko woon. Soo ma waxul woon Saneex sax dama lay mere. Mais fi mu ne nii su ma dajee ak nit mu ne ma Saneex 2, dama lay mere. Waaw, parce que comprendre naa léegi. Waaw, comme comprendre naa bu baax a baax. Xam naa ne ndekete affaire bi du woon foofu quoi. Donte nag amoon ba tey jii damay bég ci lim ma defal, di bég ci lim ma ko nangul, di bég ci li ma ko imité, ndax su loolu amul woon lii du am. Parce que boo defut doo ay buntu du ubbeeku. Xam nga booy dem ci yoon toog naan di hésiter doo dem, mais boo déparé ngir dem fa ngay jàngee àdduna, ndax ay parenthèses yu bëri ci lay ubbeeku. Kon sant Yàlla, moom mooy bunt bi. Kon dama koy santaat baax di ko gërëm.
Am na ñoo xam ne neewoon nañ moom jamono ji nga koy imité loolu neexu ko woon te da koo déranger.
Waaw, xam nga nit ñi moom noonu la ñu mel quoi. Maanaam Sénégal la ñu nekk. Maanaam bu ñuy wax duñ xool ci côté nu mu rafetee, mais dañu xool ci côté nu mu gën a ñaawee. Mais koo xam ne laa la wax, am naa programme Grand Médine, invité ko mu ñëw yendoog man, yéeg ci kaw scène bi, wax fa lu rafet, seede ci askan wi ne moom bëgg na ci li ma koy defal. Ay télé ñëw fa, journal ñëw fa, bu ñu bind ko def ko journal. Su ma amee soxla dem fekk ko këram, xam soxnaam, xam ay goroom. Kooku buñ ne nangul loolu ay wax la. Doon na kaas ci benn côté, mooy ñi ko doon imité te doon karajal, maanaam ñi ko doon imité pare di ko defee defin woo xam ne sax moom defeewu ko noonu, mbaa ñu koy waxee noo xam ne waxeewu ko noonu. Parce que boo ne Sanex deux exemple ba pare taxaw di jouer ci moom, ba pare jëfee noo xam ne rafetul, boobu image am ngay yàq, ndax da nga koo tudd ci loolu ngay def. Loolu nag kenn ku ne am nga plein droit pour couvrir sa image.
Bi nga njëkkee gisante ak moom, bi nga ko imité ba noppi, bi nga njëkkee gis ak moom, lan la?
Non, bi ñu njëkkee gisante Just for You la woon. Mooy fi ñuy wax temps yi ñu ngi koy wax Alizé Club. Mu ne ci otoom, ma ñëw nuyu ko, toog ci suuf, ndax bëggoon gi ma ko bëgg tamit. Ñu waxtaan, mu encouragé ma. Benn baat la ma wax, mooy am ci fulla. Am ci fulla la ma wax, am ci fulla. Te ci fulla googu ma wax am naa ko ci ba maa ngi rappelé wu bi Macky Sall nekkee premier ministre, jëlee nañ ma Dakar, Alioune Sall mi rek Macky Sall moo ma jëlee piscine olympique ci imité Sanex, yóbbu ma ba Fatick ci imité, ma def fa 3 jours ci imité, li gagné fa xaalis bu bare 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 bare. Waaw, kon sant Yàlla.
Jamono ji nag Cheikh Omar xew nga, Sanex moom xëy na xaw naa xew yi tuuti rek mu baal ñu. Mais Cheikh Omar, tey boo ma doon wax yow ak Sanex kan moo gën a aay, loolu
Non, ki gën a aay moom xëj na ci loxo Yàlla la nekk.
Waxuma lool de.
Non, ki gën a aay ci loxo Yàlla la nekk, parce que man mënu ma ko féete kaw quoi, parce que maa moom bokk na ci li tax ma bëgg. Mais xëy na nag nit ñi ku ci nekk après yaay jugé Nu mu la neexee quoi.
Sénégalais nee nañ yaa gën a aay, est-ce que d'accord?
Non, Sénégalais li ñuy wax noonu xëy na seen xalaat la rek, mais gën a ay amul, gën a góorgóorlu rek moo am, te ñu ngi ci lancé boobu. Waaw, parce que ñun dañuy gëstu quoi pour xam naka ngay duggee ci personnage ak naka nga ciy génnee. Waaw, ak tamit ci côté jeu d'acteur yi, parce que man damay wax comédien yi chaque jour bu ñu toog ci place rek tournage jot ñu dem tourné ji, nañu dem jàngi technique yi, jàngi concentration yi, jàng écoute, jàng regard yi, jàng connexion yi, jàng sensation yi muy sentiment yi, jàng présence scénique. Da lay dimbale ci lu bari quoi.
Jaajëf Cheikh Omar, ñu lay sant di la gërëm, bàyyi la nga tàggu tamit say fan.
Waaw, di tàggu fans yëpp, di leen bëggee, di leen kontaane fu waaye mën a ne ñu ngi lay bëggee, ñi bëgg nag ak ñi bëggul ñëpp ñu ngi leen di sant. Ndax Ndiaga Mbaye mas nañ ko laaj ne ko ndax Sénégal yëpp la bëgg, mu ne wóoruma, waaye xam naa ne xaaj bi bëgg nañ, te xaaj bi des bu ñu bañee it nëbbu nañ seen mbañeel, te ku nëbbu sa mbañeel bu yàggee nga bëgg. Kon yéen ñëpp je vous aime, bëgg naa ñëpp, ñi bëgg ak ñi bañ ñëpp bëgg naa leen, ndax xëy na ñi bañ mën nañ fa jaaree ba li taxoon ñu bañ dootuñ ko gisati, bu yàggee ñu bëgg ma. Merci beaucoup.